Au niveau de la société, ku nekk war na ne ah, nan ko wattu bopp. Mais loolu amul. Dañuy fekk loo xam ne lu subjectif la, te mooy ne nangam araam na, bu ko defee nga tiit, wala nangam dagan na, bu ko defee nga précipité ci, te fekk mot bi bu subjectif la. Waaw, il y a absence d'objectivité. Moo tax muy moom nit ñi ne bu fekkoon dañ ko soppi, kon buntu dana mën a am. Ma ni ko benn garab rekk moo bon, car ya bon, banqaas ya bon, garab ba bon, reen ya bon, mooy bokkaaleeg sunu borom. Ma ni ko lépp ma bon. Ma ni ko waaye leneen luñ la ni bon na, yonent def na ko ci yonent yi. Pour wax la ni li siiwal ni kenn dootu ko def mooy dafay jur déséquilibre, du leneen nag. Ma ni ko yonent Yàlla Suleymaan amoon na 300 coro, ñett, waaye ci jamono daawul jur déséquilibre. Lu tax? Parce que bu leen dencul du ñu am ku ñu see, parce que ay doomu nit ñi loolu ñu te budget ba leen di amee moom rekk moo ko man, ndax nangu na alalu ñëpp, nangu na alalu ñëpp. Il faut que mu accepte nag pour entretenir leen, il le faut absolument, parce que kenn amatul dara, moom rekk moo am. Kooku loolu rekk la. Moo am 300 coro ak lu ko doublé ci ay jabar. Seetal loolu, kenn du xiif, kenn du mar, kenn du ñàkk takkaay, parce que mën na ko, budget am àgg na ci. Waaw, loolu moo tax bu ñu nee yonent Yàlla Nuux jaxasoo na ak doomam bu jigéen, te bu fekkoon dafa aram ci jamonoom du ko def, parce que ci jamonoom aramul woon, parce que du jur benn déséquilibre ci, ndax dañuy nëbb, dañuy yemale seen mbir, bëgguñu ñi leen noonu jot ci. Loolu moo tax yooyu yonent yi dañ koy def. Moo tax bi mu juree déséquilibre nag lañ la ni ah attention, kooku loolu rek la. Buñ ko jàngale woon nit ñi noonu, bañ ko def benn mot boo xam ne bu subjectif la, ku nekk ragal ko, boo ko diñ ko def nag, waaye da ngay làqu. Loolu moo lay xañ sa dignité, moo lay xañ sa dignité toujours. Moo tax góor gi Yusufa Jóob waxam boobu lu ko ëpp solo am, parce que suma turandoo amoon na orchestre. Ki nga xam ni itam moom la ñuy wax Imam Farabi, moom moo inventé instrument musical bi ñu tudde qanun. Waaw, te non seulement philosophe la woon, mais mystique la woon, c'était un mystique. Waaw, te mi ngi dem temps barewul sax mu dugal na ci ba inventé benn instrument musical bu ñuy tudde qanun. Te qanun ñett la. Tubaab yi canon la ñuy wax, tubaab yi canon la ñuy wax. Waaw, canon bi féeteeg sharia mooy loi, wala canon bu féeteeg guerre koy xareel fetal ko, wala canon bi firi musique nga xam ni dafay jeexital ci jikko. Ñett yi lañ ne mooy defar doomu aadama. Waaw, pour wax la ni mag ñi xam nañu luy musique, xam nañ ko, xam nañu luy musique. Mooy ñett yooyu rekk a fi nekk: qanun bu dellu ci justice, qanun bu dellu ci guerre, qanun bu dellu ci musique. Yi ñetti qanun ñoo nekk, mais ñett yi rekk ay defar jikko doomu aadama. Loolu moo tax rekk bu yiwee baax na, bu yiwee rekk baax na, bu yiwul bu daganee it bu ko jege. Waaw, kooku noonu rekk la. Waaw, mu xaw dellu nag ci projet yi humanité bi am. Xam nga yonent bi ci boppam dañu koy jàngal.
Lu am solo dafa am nu ko ko Yàllay waxe, waaye lu amul solo itam dafa am nu ko ko Yàllay waxe. Parce que Yàlla daf ko wax ni ko na def tatabbu fi ma yataallaq bi xayaat Yaqub. Xam nga ca Ibrahim, Yàlla wax Ibrahim ni ko wattul sa baay, wattul sa baay, ndax sama noon la. Ibrahim boobu Yàlla jox ko ñaari doom, Ismaïl ak Ishaq. Ñuy wujje ci biir kër gi ba def ñaari tendance. Tendance bi jur arab yi, tendance bi jur juif yi. Affaire ba di dox ba histoire Yaqub ñëw, parce que Yaqub, Sëriñ Babacar daan na wax ni sax mooy Israël, moom ca nam ko daan waxe. Mu ni parce que Yaqub moom la ñu tudde woon safwatullah, te nee na safwa mooy Isra, nee na il mooy Allah. Waaw, moo tax ñu ni Israël. Waaw, moom yooyu ku ko daan yitteel la, waaye du yitteel ñi ci des. Am na benn góor boo xam ni Sénégal yépp moo ci dàqoon a jàngale siira, waaye doj wi ñu wàcce woon suñu maam Hawa dund na ba dee mënu ko tudd. Ndeysaan. Ndax Sarnadiba la ko daan tudde, te doj wa Sarandib la tudd, te moo fi dàqoon a jàngale. Ndeysaan. Waaye moom Sarnadiba rek la daan wax, du wax Sarandib. Sëñ Babacar mujj ni ko yaa ngi bëgg rey nit ñi, kenn du wax Sarnadiba, waaye Sarandib la ñuy wax. Même Dimashq sax mënu ko tudd, dam sàq lay wax. Lay ndeysaan. Te moo fi dàq jàngale siira, waaye yoonam nekku ci, boo ko waxee mu ne je m'en fous. Waaw, wax na dëgg. Mais mbiru Yaqub dafa doy waar. Sunu borom topp ko moog yonent bi, seet fi mu jaar yépp. Doomu Ibrahim yi, Isxaq ak Ismaayil, lan lañu doon xëccoo? Kii ni maa gën a yey, kële ni déedéet maa gën a yey. Dong nag ba mu jur li mu jur yépp, xëccoo boo xam ni ba léegi ba léegi kenn noppalootul. Ba ni ca góor ga Yaqub léppam yàqoo ci, doom yi mu jur seen lépp yàqoo ci, ndax rekk sababu Yusuf, te moo leen gën tuuti, waaye ñu dugal fu dara xajul, mu nekk affaire ñu topp ko bakkan ak lu kenn xamul. Coow li fii, coow li fii, arab yi jaar fii, juif yi jaar fii, nit ñi jaar fii, di soow di soow, fan la soow ba mujj? Loolu rekk la Yàlla bëggoon woon yonent bi, di ko laaj projet bu am, di ko won projet bu am njëriñ ak projet bu amul njëriñ. Su ko defee bi Yaqub amee chance daje ak Yuusuf, te Yuusuf ndeke dund na deewul, te ndeke Yuusuf alkuwul, am na nguur, ma nga ca Égypte, ba mu dem fa moom mbokkam yi, lan mooy mujj gi? Mooy mu fóon ko. Waaw, li coow liy bare, li xëccoo biy bare, at yi mu traversé, benn fóon ci benn minute moo jeexal projet ba. Illa xaja fi nafsi Yaqub qada. Waaw, Defee ñu dugal ca affaire Iskandarul Awal, dugal ca histoire ñoom Napoléon Bonaparte, dugal ci projet yépp du passé illa xaja fi nafsi Yaqub qada, dugal ci projet Napoléon Bonaparte, dugal ci affaire Russie, dugal ci ñi ci des général de Gaulle ak coowam ak dafay défendre France, dellu si ñu dàq ko, jëlaat ko dàqati ko, mu feebar génn réew mi ñu folli ko, illa xaja fi nafsi Yaqub qada. Donc ba ngay ñëw Sénégal sax, waaw, PS ngi, PDS ngi, ñu ngay xuloo, Ablaye Wade da ngay renteeg Ablaye Abdou Diouf, nangam nangam, ñu ngay wase nangam, ba ñu xëy ni Ablaye Wade dàq na Abdou Diouf, illa xaja fi nafsi Yaqub qada. Waaw, noonu rek, noonu rek, nee na projet yëpp noonu la mel. Bu ko defee am na lu culture tubaab yi sàkku, kenn mënu ko ñàkk bañ def, waaye itam xam ca fooy yem it baax na, ayul nag. Waaw, nga xam ci fooy yem baax na, ayul nag. Xam nga wax naa la ni affaire guy fitna bu ne teg nañ ma ko ci, parce que rek nee naa guy du Yàlla, waaye mën nañ ko jariñoo. Xam nga parti bi moo ma répondre wax ni ñoom kenn du leen génne ci seen aada, nangam nangam. Senghor ni ma santaane wu ma ko, ma ne ko xam naa ko, parce que ki ko doon wax déggul tubaab, déggul wolof, ça il faut le dire. Mais soo ko seetloo ba seetlu yooyu mi ngi fi di jar lu ne te jarul dara. Il faut que nit ñi xam seen priorité. Bu ñu xamee seen priorité rekk, crise yi dana wàññeeku. Waaye suñu xamul seen priorité, lu ne dañ cay nekk di soow te duñu xam lan. Te il faut éviter ça. Waaw, moo tax toujours bu la kilifa jegee, deel jàng làmmiñu dëgg booy waxanteeg moom, ndax dafay amee njariñ. Waaw, bari na kilifa gu ñu la ni kenn ñemewu ko, te boo waxeek moom ci langage yu dëgg rekk mu sopp la. Man xam naa ko. Waaw, ba tax na itam di ko jàng, di ko jàng baax na, ndax ñun dañu miinoon nit ñu nga xam ni Yàlla dafa leen mayoon lool, ñuy jëfante ak ñoom ci boobu côté. Mën na am nag ñëpp bokkuñu xel, waaye itam yow li nga war a konteel loola, loola rekk ci ngay konte. Bu ko defee Yàlla mooy xam lu muy barkeel ak lu mu dul barkeel. Bu ko defee léeg-léeg kilifa song la ni la nangam mooy am, nga tey rek. Waaw, nga tey rek ba wéet ak moom ni ko lii nga wax ni mooy am mënul nekk. Waaw, mu ni la lu tax, nga ni ko nangam ak nangam a tax mënul nekk. Bu ko defee, bu fekkee Yàlla seetal na xolam, mu jàppee la soppe. Mais bu fekkee kilifa lu mu yëkkati ci musiba nga ni ko lool la, catastrophe. Lu mat a wattu la. Ñun dañu ko dund, dañu ko dund dëgg. Su ko defee rekk bu crise àggee fii, loolu dafay mat ñu def ci très attention. Dama am benn tante boo xam ni moo ma boot, moo ma boot, Sëñ Babacar a ko yar. Miskin siin la, mu nga dëkk siin, muy tànn ñi la. Mosuma gis mu ku dëggu comme moom ak ku dëgër fit comme moom. Mas na saaga nit ba mu am crise cardiaque, Yàlla xam na ko, ndax dëgër rekk. Benn bés Sëñ Babacar Sy waaraate ca Tiwaawan fii, mu déglu ko ni kii du philosophie Sëñ Babacar Sy, nit ko fi dugal.
Dal di ñëw fekk si ma Dakar wax ma ko, ni ma démb ci dimanche ji ni góor gi waxe du philosophie, man xam naa ko. Ma dal di jël oto rek wut si Tiwaawan. Naka laa gis góor gi, fekk ci bëccëg la, waaw, ndax dama jël yoor yoor laa jël oto ñëw. Mi ngi wax sax naan ma ah lii de farata la, ndax boo xasee ni maa ngi ñëw maag seen ndey dootuñu xam fu nu ne lu dul oto bi ñëw na, te yow doo ñëw lu dul 3 heures du matin. Waaw, moo tax duñu gëmm bët mukk te oto bi déggu na ko mu teer ci bunt. Moo tax di ñëw ni bëccëg baax na ci nag. Ma ni ko farata rekk ma tax a jóg, sa waaraate démb bi ñépp wax nañ di du sa philosophie. Mu ne tekk nag, waaw, ba mujj mu ni ma ñaari gorde bu ñu xëyee te bokkuñu fu ñu jóge wax la benn dëgg, Yàlla leen yabal. Mu ni ma lii nga ma wax moom la ma sa yàmbaram si di ko te wax, kon nag dootu leen ko dégg mukk ci sama làmmiñ. Xam nga kooku farata la, waaw, parce que it ñu bare defe nañ ni dañ ko war a bàyyi mu wax lu ko neex, te loolu mënul nekk. Waaw, wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan, maa ko ko wax. Waaw, dama koy tagg nag, waaw, dama koy tagg, wallaay, man ko ni ko rekk nii la, nii la, waaye nag itam nii la, waaw rekk. Dañu dem ci li ñuy tudde al ahram. Mooy li ngeen di tudde pyramide. Ñu defal ñu spectacle son et lumière mu yéeme lool. Am na ci benn pyramide bu nga xam ni 3 million ci brique la. Am na ci brique bu pesé 30 tonnes, te ña ko doon yëkkati amuñu machine bu leen ko yëkkati. Ñuy seet nag fan lañu teg seen tànk ba man loolu, ba nga xam ni li ñu mujje ñun ñëpp mooy booba karawaas amul, taggaate amul, ndekk moo leen ko taxamat. Waaw, gor boo ko taggee rey ko, waaw, ndax dangay wàññi énergie. Baaxul, baaxul, gor kenn du ko tagg, baaxul, waaw, ndax dangay damm énergie am. Wala nga jël yet ni ko kay liggéey téye yet, baaxul, dangay damm énergie am, baaxul. Su ko defee li baax mooy nit ki ñu bañ a yàq baatinam, te taggaate dafa yàq baatin, yet dafa yàq baatin. Waaw, ñoom kenn yàqagul woon seen baatin parce que gisuñu woon ku leen tagg, gisuñu leen it ku leen taxaw ak yet. Moo tax ñu liggéey liggéey bu toll noonu. Mais tey lu xew? Ku nekk ubbi sa gémmiñ ni dangay tagg sa nit, waaw, walla nga utal ko yet te teguloo ko ci yoon. Su ko defee li Xajjaaj waxoon, xam nga Xajjaaj wax na ko, dañ ko nommé chef de police ni ko pour mu sécuriser jullit yi. Ni mu ni bala ma sécuriser jullit yi, sécuriser alquran ba noppi, parce que alquran amul tomb, te kon boo léegee kenn du ko jàng, kon naa ko wutal tomb. Seetal un chef de police moo tomb alquran, te bu ko deful woon ñu ni ñoo remplacer yonent bi duñ ko def. Pour wax la yëg li ñu la jox importance bi mu am. Ba ca tegu mooy abadila yi làqu ci kaaba gi, te yonent bi wax ni ku làqu ci kaaba gi mucc nga. Moom mu bëgg a dindi loolu en tant que chef de police, Gannaawam ci yonent bi la koy sës pour dindi ko. Seetal loolu, naka la koy dindee? Doomu Sayyiduna Abu Bakar def loo xam ne wax nañu chef de police bi ni ko du yoon, mu daw làqu ji ca Kaaba ga, te yonent bi wax nañu ma ormaalal Kaaba gi, ku fa làqu mucc nga. Mu dem làqu fa, chef de police bi lu muy def, dem jëli catapulte ak dabbaaba. Waaw, booba yi tubaab yee tuddee char amagul, boobu catapulte moo am. Ñëw ba jub Kaaba gi rek bombardé Kaaba gi, toj ko, ñépp ni jant bu ko fenk. Leen xamuleen la xew. Gis nga tooñkat yee tax yonent bi wax loolu, te kooku moom ëpp na ko. Loolu lay dindi tey. Waaw, ba kenn dootul tooñ dem di làqu ji ci Kaaba gi. Déjà toj na ko, toj na ko, moo tax ñu mujj ko tabaxaat. Waaye mag ñi dañu wax ni li leen jaaxal mooy lañ dañ ni woon du yendu te deewul, mais dund na lu ko neex ci dund. Keroog ba mu dee ñu di ko yóbbu, nee ñu jaww ji dafa xeeñ lit ko lañ ba ñu ni waa àjjana wàcc nañu pour jàpp ci néew bi. Seetal loolu pour wax la ni lu nekk xam ci sa bopp rek moo ci am solo. Waaw, waaye foye ko nag du baax, foye ko moom moo dul baax. Mais fekk kilifa nga dimbale ko ci wax lu am solo la. Ñun daf daan dox suñu diggante ak kilifa yépp yépp nag, Yàlla xam na ko. Ba ci bu mujj yu yàggul yàggul yi, te kilifa goo ci waxal dafay xam li nga ko wax lan la. Dama jóge, dama nekk Paris, xaw fa yàgg. Yàlla dogal Alaaji Abdul Aziz yóbbante ma ni nañu wax Cheikh mu ñibbisi, ndax dafa mel ni réew mi yëg na ni rooxam nekk fi. Kon nag na ñibbisi. Mu dem ci Abdou Diouf wax ko. Abdou Diouf téléphoné ma ni ma soo bëggee ma yónnee si la avion nga ñëw. Ma ni ko ëpp na def, ndax kon dañ koy def sunna te du baax. Bu ma dee ñëw rek danaa ñëw. Waaw, ma ni ko ndax man sama voyage it nëbbu la laaj, waaye buñ ma abalee avion ma feeñ. Waaw, te loolu laa ciy bañ. Ba Yàlla dogal ma ñëw. Bi ma ñëwee, ministre de l'intérieur ni ma président ne daf la soxla. Ma ni ko nekkoon na ma may fekk 3 weer duma ko mën a gis. Waaw, ndax dama am liggéey. Waaw, mu ni ko bu ko waxee rek moo nekk ci moom, wallahi. Waaw, mu ni ko kon nañ ko bàyyi ba 3 weer yi mat. Ñu teg ci 8 fan. Mu ni ko demal gis ko, ni ko damay dem États-Unis parce que dama fay jàng benn discours bu nga xam ni duma ko jàng ci turu Sénégal, mais turu Afrique yépp laa koy jàng. Ma bëggoon ñu gisee ci pour une trentaine de minutes. Ma ni ko soo ko gisee nga ni ko sa frère nee na nga bàyyi ba 3 weer yi mat. Mu wax ko ko, mu ni ko entièrement d'accord, tegu ci baat ba tey. Waaw, pour wax la ni kilifa yépp a yem, boo dëggoog ñoom rek di nga leen mënal dara, waaye boo dëggoowul ak moom ñoom nag Yàlla du barkeel sa làmmiñ. Loolu rek mooy li nga xam ni moo ci nekk. Ma defee ni nag temps yi ñu toll ñépp a jaaxle. Boo demee France, français yaa ngay reyante. Nga dem Angleterre, anglais yaa ngay reyante. Foo dem tey arab ya waxi noppi, foo dem jaaxle fa ne. Wante li ma waxoon kilifa googu ni ko 1,5 milliard ci ay musulman te defuñu lu nit mën a gis. Ma ni ko ndax du ngeen soxla ji ñu réislamiser leen? Billaahi, waaw, parce que xam naa ni soxla nañ ko. Mais boo fa demee gis leen, danga naan ñi sang lañu, kenn du leen wax loolu. Mais yow yaay yëpp ni soxla nañu nga réislamiser leen. Ma proposé ko ko nag, ni ko ndax Yaakaaru leen ni mooy tane.
Pharmacie Al Maktoum, li kulli daa in dawa. Jàngoro bu ne am na saafara. Tax pharmacie Al Maktoum ñëw ngir saafara jàngoro askan wi. Yow mi amee ndoxu siti, sa yaram di tàng, sa kawar di ruus, say tànk di xar, gaawal jokkoo ak pharmacie Al Maktoum. Hémorroïde nga amee, interne wala externe, sa biir di jooy naan xur, jugal ci sa bopp gaaw. Ba ci ulcère ak estomac, mauvaise haleine, maanaam gémmiñ gu am xeet, ba ci faiblesse sexuelle, maanaam góor gi néew kàttan. Yow mi amee diabète, bul ko waaj, gaawal jokkoo ak pharmacie Al Maktoum ba nekk ca Grand Yoff. Fu ngeen mën a nekk ci biir réew mi ak biti réew, cat moo la sonal, ubbeeku nga bëgg ba ci bayre, istixaara, gaawal jokkoo ak pharmacie Al Maktoum ci 77 417 70 78. Pharmacie Al Maktoum ñëw ngir saafara jàngoro askan wi. Bu ngeen jokkoowee ak pharmacie Al Maktoum, xeetu jàngoro bu ngeen mën a am, ba ci listixaara, bay rek ubbeeku génne cat ci sa yaram. Woote leen gaaw ci 77 417 70 78. Pharmacie Al Maktoum, nuurun ala